Du jour très rapidement.
Ñi daal def li nga xamante ni mooy buzz du jour, ñu waxtaanee ñetti ponk. Bi si njëkk, dañuy waxtaanee ki nga xamante ni mooy Ndiogou Afia. Gis nañ bu yàggul dara mu daal dem foofu ca Sorano, amal fa spectacle bu am solo, waaye it mbooloo mu takku daal di koy wuy ji. Waaye it buy nopp bi mu noppee ci soirée boobu rek, gis nañ témoignage yi nga xamante ni def na ko ci waajuram bu jigéen, waaye it waajuram bu jigéen def na ko ci moom. Dañuy njëkkee ci li nga xamante ni rek moom la waajuram bu jigéen daal di yëkkati comme témoignage, doon xamle ni rek Ndiogou dafa nekkoon xale boo xamante ni ci l'école ba dafa doon am résultat yu baax, te moom à la base enseignante la. Donc li mu doon sàkku mooy doomam jàng, réussir ci li nga xamante ni mooy études yi. Waaye ba mu ko xamalee ni moom mbirum cant moom la bëgg tam moom la bëgg def rek, tout au début d'accord ci woon, ndax kii di waajuram bu góor bëggul woon benn yoon mu def li ni mel, ndax jàppoon na ni peut-être doomam dina am difficulté pour réussir ci domaine boobu. Nee na tere nañ ko ba sonn, waaye mu jàpp fi mu jàpp rek ne cant la bëgg, tagg ki nga xamante ni mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñooy mag yu baax yi nekk fii ci Sénégal, rawatina kii di Serigne Touba. Ndiogou Afia nag, xam nañ ni taalibe ki nga xamante ni la mooy sëñ Afia Mbacke. Donc boobax léegi gis nañ ko ci sikkar bi muy def ay jéego. Tey mënuñu wax sikkarkat fii ci Sénégal te duñ ci def turam, ndax bokk na ci les meilleurs de sa génération. Waaye it moom def na ay témoignages ci waajuram bu jigéen boobu, xam ne ni dafa am yërmande lool ci moom. Mu def ci révélation yu doy waar, ndax dem na ba naan dañ ma doon sax jiiñ borom ñaari tur, dara waralu ko lu dul ni ma nangulee woon sama waajur bu jigéen, daan ko toggal, daan ko fóotal, daan ko demal marché, bu ngoonee ma dem di ko jaayal li nga xamante ni mooy ndox. Li gën a marqué nag ci interview boobu, révélation yi mu def mooy ni que moom nee na utul fenn ñaan, dafay faral di jënd li nga xamante ni mooy ay pagu ndox, yóbbul ko waajuram, mu dajj ko, buñ ci ñaanee ba tufli ci, mu daal di koy tëjaat yépp yóbbu këram. Heure bu jëndee ndoxam bu 10 litres ci la koy sotti di ko naan. Nee na loolu moom la jàpp ni mooy gàllaajam, et puis loolu la jàpp ni moo koy aar. Mu mel ni niñ koy faral di waxee rek, gàllaaju doom ndey ja. Donc mu nekk témoignage yoo xamante ni marqué na bu baax internautes yi, ndax jege bi nga xamante ni jege woon na ko yaayam ba ñu ko ci tegal ay tuuma. Aïcha, boobu mooy point bu njëkk bi.
Ñu dem ci ñaareelu ponk bi.
Ñaareel ponk bi, dañuy waxtaanee rek xew-xew lamb bi nga xamante ni amoon na tamit, kii di Zos, gannaaw ba nga xamante ni perte na ak bi mu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy adversaire am. Coow li bëri, ñu bëri daal di jàpp ni rek dafa saax-saaxee li nga xamante ni mooy combat bi, ndax dañ moom dafa daal di mujj gagné rek par verdict. Donc bi coow li jógee it, ku nekk yëy na ci yàbbi ci, waaye moom ndeyu mil gi génn na def ay révélation, ndax dafa jàpp ni rek ñoom dañu foog ni buggul woon bëre wala dafa doon saax-saaxee li nga xamante ni mooy combat, gannaaw ba nga xamante ni toog na diir bu yàgg defatul woon benn jéego. Gis nga photo yii nii mu daal di koy fësal, daal di xamle ne blessure bu grave moo tax mujjul égali bii les combats. Mais révélation yu doy waar yi nga xamante ni am na ci mooy le fait que mu ne weewu adversaire am muy Aliou Seye moo ko gaañ nii, mu mel ni wee bi moo xotti bët bi ci suuf ba gis ngeen ko nii. Xam nga état bi mënoo ko am ba pare di continuer di bëre. Donc ñu jàpp ni combat bi, le fait que ñu dakkal ko, c'était pour des bonnes raisons. Mais li ma ci gën a marqué mooy bu fekkee ni li mu wax dëgg la, ni ay weewam moo ko gaañ, te dañuy faral di gis laata combat di am, arbitre bi day faral di def ay vérification, di xool sa yaram ndax lii sul, waaye it di contrôler say wee ndax bañ nga gaañ sa adversaire. Donc doy na waar en tout cas, c'est des waaw.
Mais man de moom juste rek une petite précision, parce que Josman, on s'entend par kii, par WhatsApp. Lii statut bi mu dugal démb la. Di ci expliquer que ne troisième jour affaire yi la, mais ça va quoi. Boo xoolee photo bi, tane na bu baax bët bi. Et que dafa jàpp ne moom dafa leeru ko daal, leeru ko ne waa ji dafa yoroon ab benn béjjën bu ndaw, wala aussi weeyam yi ñoom ñoo ko gaañ. Mais ak lu ci mënti am aussi, jàpp na ne adversaire am bi defu ko par exprès quoi, teyu ko, ndax ni mu gisee adversaire am ak comportement am, nit ku baax la quoi. Loolu la dugal statut bi.
Aussi comme li Rose wax, dañuy leeral aussi ni que léegi depuis ñu jël seen matuwaay yi nga xam même protège dents day am, boo ñëwee itam ci làmb également dañuy tàllal say yoxo, dindi li nga xamante ne mooy say we bu nekk ak lii di coupe ongle.
Waaw, donc peut-être ñu gën a veiller ci vérification yi ni mel rek, parce que après yi muy jur, c'est très néfaste, parce que lii nii mënoon na si ñàkk li nga xamante ni mooy gis-gis bi.
Ci bët bi nga xamante ni mooy bëtu ndeyjoor bi. Donc ñu jàll ci troisième ponk bi, Aïcha.
Mu ngi noonu, ñu dem ci troisième buzz bi.
Troisième buzz bi, donc damay, avec la complicité de la régie, xam naa dama leen di bàyyi ñu tegal ñu vidéo bi, après ñu daal di ñëw faram fàcc ko vite fait.
Xoola booy, da ma topp ba fii, du gis ngeen, yéen a ngi gis de, maa ngi nii Daaru Salaam ba léegi, lépp booy Bamba Fall la. Booy, man arme laa yor booy, eh oui ma fi, eh man arme laa yor booy, ça va, eh du ma nax yéen booy. Booy yam leen booy, gars yi da nga ma topp, xoola, eh gars yi da nga ma topp ba Daaru Salaam, xoola, eh maa ngi nii, eh maa ngi nii Daaru Salaam, sama gars yi laa ñëw dox si. Booy topp ma fii di ma menacé naan fii nañ dëkk, di ma sànni ay xeer. Saa waay, man maa sama arme de, mun naa fayu de. Li raam si ñag bi la jëm, barki alxuraanul karim. Lii ndax message d'alerte la quoi. Man booy du ma nax ñoom, booy lijjantiwuma leen, du ma nax ñoom. Booy bu ma si jege nax gaa ma la sum waay bëgg ma laal. Barki Maulana Cheikh Ibrahim damay fayu. Billahi wallahi wa tallaahi. Maa sama arme naa se ku ma si jege saa naa la ko dóor. Barki alxuraan. Gaay.
Ayca, ñoo ko gisandoo. Ki nga xamante ni mooy Khalifa rappeur, muy doomu Médina, gis nañ pas mal de temps muy def ay sorties yu bëri di dal ci kaw ki nga xamante ni mooy maire bi di Bamba Fall. Donc nag ci vidéo bi moom mu ngi firndeel ni ñooñu nga xamante ni ñoo ko bëgg a attaquer rek ay ñoñam lañu, ah ci li mu wax moom. Mais li leer ba wóor, ci mbeddu Médina yi la xew-xew bi amee. Mu nekk ci deux roues am di dem, ñu bëggoon koo attaquer, mu far rëcc. Ba mu demee nag ba gis fu am mbooloo, mu doog a taxaw, jël téléphone am filmer aussi, prendre en témoin ñi nga xamante ne ñoo nekkoon foofu noonu. Mu mel ni vie am instant bi mu ngi en danger, ndax moom boo xoolee tam position bi nga xamante ni jël na ko tout le temps, mu ngi dal ci kaw ki nga xamante ni mooy maire ba nga xamante ni moo fa nekk di Bamba Fall. Ak lu mënti am rek, ni ñu koy waxee rek, Sénégal ñun dañu nekk bi dëkk boo xamante ni dañ koy réclamer ne c'est un pays démocrate, mais suñuy wax tamit wax bi nañ koy ormal, nañ koy rafetal. Bu ko weesoo it, lii dañ koy ñaawlu parce que tamit sénégalais la, am na droit naqarloo na nga xamante ni moom la ñuy doxalee ci goxam, bu fekkee ni toutefois àndu ci. Bu weesoo loolu, violence yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk bi tout le temps, agression yi fii, jàppal bàyyil. Donc ñu koy ñaan rek mu gën a moom tamit def attention bu baax a baax. Aïcha, li moo doon buzz du jour bi tey.
Mu ngi noonu, loolu ndar képp buzz du jour bi tey. Bu ko defee ñu dem xool yi très rapidement anniversaire yi. Dafa mel ni tey nag, tey am nañ trois anniversaires. Ñu xool fu ñuy commencer rek, dafa mel ni si Bachir Niass la ñuy commencer. Bachir, on te souhaite un très bon anniversaire, dundal loo dund doyul, de la part de Babacar Ndiaye. Yàlla may la gudd fan, wér gu yaram, lépp loo mbébét yëg yàlla na ko suñu borom sottil bu baax a baax. Happy birthday to you encore une fois.
Cheikh Sidy Lamine Niasse koy ñaanal jàmm, di la ñaanal réussite totale. Yàlla may la fan bu gudd ak wér.
Amin, amin, amin. Donc ñu dem xooli ki nga xamante ni moom mooy Soda. Joyeux anniversaire à toi, Soda. Soda, ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, dundal bu baax yow tamit, yàlla may la taysir ak najaax ak salaam et tout ce qui va avec. Yaa xam loo bëgg sa biir xol, yàlla na la ko suñu borom defal de la part de tout le monde et précisément de la part aussi de Ameth Ndoye. Mu ngi la koy souhaiter bu baax a baax a baax. Ñu dem xooli ki si topp. Kii sama turandoo la, Aïssatou, Aïssatou Mboup. On te souhaite un bon anniversaire, happy birthday à toi, Aïssatou Mboup Mbouba Diali. Ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, beaucoup de bonheur, prospérité, beaucoup d'argent. Ñu ngi lay souhaiter lépp loo xamante ne bëgg nga ko également, yàlla na la ko suñu borom defal de la part de toute l'équipe de Bët Set et également de la part de Ahmed Ndoye. Ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax a baax. Donc bu ko defee anniversaire, vas-y.
J'en profite aussi pour souhaiter sama benn ami bu ñuy wax Aram Ndaw, j'ai pas amené sa photo, di ko wax happy birthday, longue vie et beaucoup de bonheur. Li mu bëgg moo ko xam, yàlla bàyyi ko ak njabootam ak borom këram, saafara lépp loo xamante ne mu ngi ci ànd.
Amin, mu ngi noonu. Donc happy birthday au natif du jour, mu ngi noonu. Donc bu nekkee VAR am na, ñu daal di dem xool VAR bi, yekki jotaay bi. Donc mu ngi noonu, VAR amul. Bu ko defee ñu tàggatoo ba suba rek. Babacar, à demain.
Jaajëfal ñëpp, jox leen dig daje ba ëllëg incha allah.
Mu ngi noonu, madame Diaspora.
Di wax ba jeudi incha allah, di remercier ki nga xamante ne moo di Mati Diagne, moom mi nga xamante ne moom moo envoyé élément bi tey.
Mu ngi noonu. Donc Rose, ba suba ci yeneen buzz.
Ba suba incha allah ci yeneen buzz. Amoon mbégte bokk ak yéen plateau bi.
Surtout yonent bi.
Ba ëllëg.
Incha Allah.
Ci beneen gan. Donc mu ngi noonu, c'était Bët Set. Nii lañ koy defee saa su ne du lundi au vendredi de 8h à 10h. Restez scotchés sur nos programmes. Également 17h ultimatum dina am ak la team chic di Aïda Mbène Niass ak Babacar Kébé. Mais tamit dem leen ngeen abonné wu en masse, di ngeen am lépp luy programme mu Seneweb TV comme seneweb.com. Excellente journée à vous, bye bye.